D'accord. Léegi lu si gën a garaaw sax mooy sànq ba ñuy déggoo, yaa ngi naan Aliou nee na xaalis bi da la ko bëgg a dénk. Mujj bi lan laa la wax sax, da lay kayitloo yow sa bopp. Boo moytul Aliou si dóor la la bëgg wala def la jëf ñaaw. Heureusement, parce que mënoon na la woo fenn sax ne la kaay jël si xaalis bi, nga dem foofu mun na la tëddee. Parce que papam, d'après lu ma wax, Alioune bi da doon àbbu ay nit seen portable, bu ñu ko joxee rek mu daw portable bi. Alioune bi loolu moo tax ñu ko doon tëj kaso. Papa ji nee na moom musul porter plainte Alioune ba ñu tëj ko kaso, mais nit ñi ñoo ko doon porter plainte parce que day ñëw àbbu la téléphone mu daw jaay ko, wala mu ñëw dugg sa kër sàcc sa dara. Yow sa bopp gis nga sànq yaa ngi may naan Aliou de nee na naa ñëw mu dénk ma xaalis bi ma teel ko ko xaw ma lan ak lan ak lan. Ba gis nga man maa la ne du la jox dara parce que booy bi cerveau la, jigéen la yor.
Dafa ne naa yónni sama livreur, ne ma naa yónni livreur parce que ki mu nekkal wóoluwu ko, parce que vu que gis na xaalis bi bari, xam nga mi ngi dugg di génn, pour mu defal ko Wave sax problème la, day nekk di hésiter ak yooyu. Léegi moom wóolootul waa ji mu nekkal. Man ko ah, comme demee na noonu te man sonn naa, def naa le tout pour nga mën a am loo fajoo ak bonne volonté yi nga xamante ne bëgg nañ la jël nga faju. Léegi comme loolu la, garaaw ma, soo ma yónnee xaalis bi dinaa la ko teel, loo soxla nga wax man dinaa la ko yónnee, amul problème. Mu ne ma d'accord, yónnee sa livreur, maa ngi jàmmalaay ci kii bi, mooy fi ñuy defee appel bi noonu. Man ko d'accord, amul problème. Sama livreur bi départ, di ko woo, di ko woo, di ko woo, nanguwul jël. Man aussi ba ma insister di woote, nanguwul jël. Ba après si la ma raccroché, ne ma tata, fi mu ne nii Kaliphone nee na naa ko envoyé xaalis bi wala sinon cyber xaw ma lan expliqué. Man ko dalal rek. Woo di ko woon fi mu ne nii yaa la vu que loolu lañ waxante. Léegi nag may jéem a négocier ak moom ba sànq la ma ne demee incha Allah, comme sa livreur bi ñibbi na, demee incha Allah dinaa la woo mu ñu récupérer xaalis. Man sax fi ma nekk dama fiy jóge. Man ne ko xaar, boo fa jógee fan ngay nekk? Mu ne ah, xamul, day dem rek ba keroog foo xamante ne xelam dal na mu pour mu nekk foofu.
Man de sànq dama ko audio, ma ne ko booy, boo bëggee sa jàmm, sunu weccet bi joxaat ñu ko, ñu may ko ñi nga xam ne dañoo amee seen ordonnance. Sànq loolu laa ko audio, ma ne ko démb jox nañ la 500 000, yow mérité woo sunu 500 000. Saaga yi ñaaw yi nga saaga sa yaay, xaalis bi nu ma la ko yónnee Wave, yónnee waat ko mu ñëwaat sama Wave. Ma taal laay bi ñi amee problème ordonnance.
Moom xaalis bi sax laal na si parce que dem na si hôpital, dem na si CTO, jënd na si ordonnance.
Demu si fenn. Demu si fenn. Booy bi papam si boppam nee na ma tànk bi du tànkam, ab tànk bu mu tappe la si internet ak xaw ma yu kenn xamul.
Ki jam lii laa bëggoon wax.
Lan?
Papa ji, papa ji sànq loolu la ko wax, mu ne ma tànk jooju du tànkam.
Ki jam.
Non, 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 non.
Ah, papa ji ma ko wax, papa ji nee na ma gis nga tànk boobu mu lay yónnee doorukaay la.
Du dëgg.
Ma ne ko wax nga dëgg de, parce que bu doon tànkam lu ay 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 Alioune lu la jaral lii.
Lan? Ay kali, man fu mu ne nii joomi naa looy wax nii. Ay tànk da ko da ko trucage, tànk bi Trucage da nga wax.
Te démb ma ne la fii amul ku yëg si live bi. Amul ku yëg si live bi daa di naan kii est-ce que lu muy wax lu am la wala amul. Ñépp a ko yërëm, ku fi yëg dal si papa ji, ku fi yëg dal si tante ji, ñépp am yërmande. Ak weer bi nu mu soree soree sori, 3 heures du matin lañ door cagnotte bi, am nañu 500 000 francs CFA. Ñii dugal 100 francs, ñii dugal 40 francs, ñii dugal 2000, ñii nekk Amérique di dugal 1000 francs, ñii dugal 20 000, ñii dugal 10 000. Ay ba ma xëyee woo Wave, soxna si ne dalal ak jàmm ci Wave, sëñ bi tur bi ak sant bi, ma jox ko tur ak sant, mu ne mën naa xam ma, ma yàqamti ko, ma harcelé ko, gaaw jàppale ma, jàppale ma. Mu xool, mu ne ma xaalis bi nga yónnee numéro 76 bi 165 000 Tigo jël na ko, numéro beneen bi 300 000 jël na ko. Ma ne ko cey, ma ne ko jërëjëf soxna si. Xam nga dañuy toog foofu di la naan leeral bi, laaj bi leer naa yu kenn xamul, xaaruma ko fa. Parce que jamono jooju ba ma papaam woowee kat, papa jee ma woo, papa ji xaw am na ku ko jox sama numéro, wax na ma sànq ku ko jox sama numéro.
Man essayé naa joindre papa ji parce que mi ngi naa ma sama papa sax même soo ko essayé woo.
Papa ji mu ngi nii di ma yónnee extrait de naissance booy bi.
Nee na ma soo ko essayé, même soo koy woo sax du la nangu jël. Gis na sa message mais du la tontu.
Papa ji booy bi mu ngi naan école publique, booy bi musul dugg école publique, école privée la jàng, papam di ko fayal privé, dugal ko ci ay daara. Lépp lu waroon lu waroon papa ak doom, papa ji def na ko ci diggante doom bi.
Papam kay sax papam sax
Papa ji il m'a tout expliqué. Daara la ko dugal pour muy jàng alxuraan. Booy bi da doon fàq papa ji taal oto di ko jëli. Papa ji jël dugal ko école privée. Famille bi yëpp booy bi rek moo si bëgg lu bon. Yeneen frère am ak yëpp ñu ngi Amérique, mais moom moo taamu yoon bu bon. Benn jour dugg na si kër tante bi, sàcc greffage tante gi, sàcc ay yére tante bi. Benn gel la doon génnal, gel bi jabaru benn wéykat, doomu benn wéykat la. Papa ji loolu la ma wax, nee na mu dem mu may ko kooku. Bañ demee foofu lañ fekk lépp. Ma ne ko yow lëf moo lay jaral sa greffage tante.
Booy torox nga, xale bu tuuti, xale bu ndaw.
17 ans la.
Ban 17 ans? Démb une de papa ji, waaye bulletin de naissance am nga nii, papa ji yónnee na ma extrait. Papa ji nee na 2021 la judd. 2021.
21.
Mu ngi nii. Attends. Ok, xaaral. Ok, papa ji moo may yónnee nii extrait de naissance yi. Papa ji nekk nii, yónnee na ma bulletin de naissance, le numéro 09 47 2021, le 7 juillet 2021 la juddu à Dakar. Alioune Lo, fils de papa ji Lo ak yaay ji sant Dia, Dakar, le 27 novembre 2000 deux Mu ngi nii, gis ngeen ko, doom bee ngi nii.
5 ans. 2021 ak 2025, 5 ans la.
Non. 2001, je voulais dire 2001.
Waaw.
2001. Ay, ba ma nee 2021 ak léegi nga xam ne 4 at la kay, xam nga ni dama juum nag yéen.
Dama
2001, 2001, 2001 la judd, à 14 heures la judd. État civil bee ngi nii, Dakar Plateau, foofu la juddoo. Moo nekk nii, commune de Dakar Plateau, 19 2021, état civil 2021 1900 kii mu ngi nii. Numéro de registre bi yépp papam yónnee na ma, lépp la ma yónnee. Mu ngi nii, mu ngi nii, lépp la ma yónnee. TikTok laay bañ mu kii ko. Mu ngi nii, lépp a ngi ci. Ngi la fi fen, lu ne la fi fen. Ñu kattal ko 500 000 francs CFA. Ndax démb lu mu wax mooy papam daf ko jur si lu dul buum, mais ba mu ko juree lu dul buum, après la négliger yaayam. Moom mu judd, mu laaj papa ji: "Ana sama yaay?" Xamu ko. Si la ñëw nekk kër tantam. Ba mu nekkee kër tantam, si la jékki-jékki benn jour tante bi ne ko: "Juruma la." Si la commencé am doute, mu ñëw laaj papa ji ne: "Sama yaay anim?" Papa ji ko laaj gauche ak droite, mu ne ba léegi xamul ku yaayam. Foofu la ñu jaar ñun. Ndeke yaayam a ngi fii France. Ndeke yónnee na ay audio yi tàng jër di saaga yaayam. Papa ji moo jël 4 millions fayal yaayam. Yaayam a ko wax tey. Booy bi ñëw démb ne yaayam lay wër. Balaa may ñëw si waxu yaay ji, booy doo ñu rëcc de. Te lu gën a neex nag, mën nga nax nit lundi, mardi, mais doo nax keneen mercredi, jeudi, parce que fu ne ni 10 000 personnes fu nu toog moom, xam nga ni siiw nga ni dërëm. YouTube yépp a ngi koy def en direct fu mu toll nii. Sa photo bi ñëpp a ngi koy gis. Gardien bi nga wax fu foofu nga nekk ak yooyu, wala waa Yoof ñi la fat, génne leen ko, xàmmee leen ko de. Mu ngi nii, booy bii la. Booy bu ñëw di leen naan papa mu ngi Amérique ak xamul yaayam, xamul lii, trian la, arnaqueur la. Papa mu ngi nii di nekk Amérique, audio moom fajar ba léegi, papam kilifa la. Mu ngi nii jox ma ay extrait de naissance, mu ngi nii, 1000 audio papa mu ngi nii. Pour vous dire vrai sax, xool leen booy bi, bëgguma wane TikTok, foo ngeen tapote nag. Xool leen booy bi fii, xool leen, mu ngi fii di muqi. Gis ngeen ko, yii la doon dugal ay statut, papam enregistré ko ay muqi. Gis ngeen, xool leen, xoolal bëtam yi jël yi. Gis ngeen, TikTok laay bañ nag après mu xool leen. Gis ngeen, mu ngi nii di muqi, caga ji lay statut. Gis ngeen ko, moom wang yi lay wër, wang yi lay wër. Gis ngeen, xaar leen papa ji, yéen ñi ma yónnee message, gis ngeen yii lay reefe. Gis ngeen caga ji lay dugal statut. Gis ngeen ko, mu ngi nii di muqi. Vie bi lii la bëgg si vie, di muqi. Gis nga ko, yaa torox kay. Gis nga ko, muqi caga ji, lii lay dugal statut, dinaan day jaay ay tissu ak ay vax. Lii da lay statut. Waaw.
Nga baal ma de, am na sama benn copine de classe, sama benn ancienne copine de classe bu may message depuis sànq mu may woo.
Papa passeport am la ma doon yónnee nii, mais bu moo ne Bi TikTok daf ma indil problème.
Ma rejeté ko.
Alioune mu ngi nii, mu ngi judd le 7 juillet 2001. Passeport am. Passeport defaroon na ko sax, passeport.
Gis ngeen.
Léegi sama
du ma wane filiation yi, mais lire leen, gis ngeen passeport. Pour vous dire, papam kon mu ngi ko doon toppatoo.
Si.
Defaroon nañu booy bi këyit pour mu naroon dem Amérique, mais dafa am lu ko gàllankooram. Papam wax na ma lépp. Booy bi nekk ku baax, nekk nit ku bon.
Am na sama benn copine bi may ne Xàmmee na ko. Am na sama benn copine bi may message léegi di may ne gis naa yaa ngi si live mais ki mu wax nii.
Waaw, na la wax compte TikTok am après Ma jël ko. Na la wax compte TikTok am.
Voilà.
Léegi nekkal di wax ak moom.
D'accord.
Fouta Tampi, ubbi sa micro balaa may ñëw si leneen. Xam nga ni papa ji toppatoo na ko kon, parce que démb ba mu ñëwee fii dafa yàq deru papa ji, fenal tante bi.
Téléphone maa ngi
Tante bi du ci dara, papa ji du ci dara. Papa ji ku baax la, tante bi ku baax la. Heureusement gis ngeen démb tafuma papa ji, tafuma tante bi. Te ñu bëri yéen a ngi doon toog fi naan Kaliphone tafal tante bi, tafal tante bi, ñu 72 heures tante bi, ndax fen yi mu fen moo amoon harmonie nag. Dafa dawloo suñu yaram ñun ñëpp, ndeke ay duuli neen ci xale bu ndaw. Waaye booy boo ñu rëccee ñu xam lépp dëgg la. Monsieur le procureur a ngi si jumbaxulaay fi toog di seetaan ak jabaru procureur. Yow dinañ la savonné yow. Fuuta, ñëwal.
Kali, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Xam nga man Yàlla dafa maa ngi nuyu followers yëpp. Man maa ngi woon ci jumbaxu live bi démb, waaye sama xel daa dalul. Xam nga yéen ñëpp da ngeen ko gëm banaan ndeysaan. Lu ne ngeen wax ko. Am na benn instant nga ne yónnee na la photo tante ji, da nga koy taf. Ma ne Yàlla bu mu ko taf. Xam nga xanaa la kafi kali wax day yenu maanaa. Xëy na xale bi lëre na la, waaye yéen tamit am ngeen foo leen nelawee. Mooy kali, gis nga doom lu mu bon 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 ak lu mu yées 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 ak noo ko mën a juree, ndey du sànni doomam. Ndey bu deewul, ndey bu tukkee sax du sànni doomam. Ndey bu tukkee sax du sànni doomam. Xale bi mënut a juddu 2021 ba 2025, ndeyam même bu nekkee ne jur ko ci buum, ndeyam di ko sànni, ndeyam du ko xam. Loolu c'est impossible. Beneen bi mooy kali, man démb bi ma gisee tànk bi, xale bi tànk bi mu la yónnee du tànkam. Tànk bi am na ko xamante ne tànk may metti, moo am problème mu tànk, mu duggal ko, mu daal di jël loolu dóor leen ci, mais tànk bi du tànkam. Ba pare kaay ma xamal la, gis nga doom ñàkk jur du yara dal. Jur doom yu bon yi ñoo yara dal. Ñun ñoo yara dal ay doom, mais ñàkk jur du yara dal. Gis nga xale bi kan, c'est pas la première fois muy def lii, nii la deuxième fois, nii la troisième fois. Ñii ngeen naan da ngeen koy plainte, ñii naan ay boo ko lekkee mu rees ki laa jaru plainte. Xam nga da jaru plainte. Kii plainte Yàlla mu ngi ci kawam. Xale bi, barke Seydina Muhammad, plainte Yàlla mu ngi ci kawam. Kaliphone kii jaruta directeur, jaruta def dara. Kii bàyyi ko Yàlla, Yàlla da koy atte léegi léegi ci kaw suuf. Sagam saaga yu bon yu ñaaw yi la mën a jàkkaarloog ndey bi nga xam te ne moo ko ëmb 9 weer, fukkeel bi xaw koo rey, jur ko ba pare patalu ko, laajlu ko ba mu tol ni mu tol, amul lu mu mën a fayee ndeyam, takkalu ko or, jox tabaxalu ko kër, jox ko biyee màkk, lu di ko saaga saaga yu bon yu yées yi. Barke Seydina Muhammad, kii Yàllaa ngi ci kawam. Barke leeru Alxuraan, kii léegi dafa man dara méttiwuma. Man chaque jour maa ngi déglu, dugg duma benn direct, mais saaga yi ma dégg tey jii, barke Seydina Muhammad, xale bii lii bu ko jigee ma xam ne ne mbër la. Jàpp sa yaay di ko dagatal saaga ndey yu ñaaw yu bon yu salte yi ci xale bu ndaw bu fettagul ci nen. Barke Seydina Muhammad, Yàllaa ngi ci kawam. Ba pare tànk bi Kaliphone, kii tànk bi du tànkam. Tànk bi, barke leeru Alxuraan, du tànkam. Ndax xale bi ku am fit la. Kaliphone, yow déglu nga démb li la xale bi wax yëpp? Est-ce que yow déglu ngeen li xale bi wax yëpp? Kii xale bu yàgg joué la. Kii Even Prod am na fa wàll. Kii moo mën saa neex. Kii du moromu Zozo. Barke Seydina Muhammad, kii xale bu am fit la, xale bu sañ la. Mais barke Seydina Muhammad, sa ndey ji nga jël ni di ko saaga, barke leeru Alxuraan, Yàlla. Barke Seydina Muhammad, sa ndey ji nga jël ni di ko saaga ba 26 bii boo ko gisulee ma xam ne ne mbër ga. Kaliphone, jërëjëf man.
Waaw, baax na. Dama leen di tegal yaay yi, ngeen waaru, ngeen jommi, parce que booy bi démb dafa ñëw ne damay wër sama yaay. Nee na day wër yaayam, mu ne xamul ana yaayam, dem na ba Kaolack di wër yaayam. Ndeke boobu yaay ji mu ngi France. Mu ñëw ne papa bi moo sàggan yaay bi ba gisul yaayam, muy laajte papa ji: "Ana sama yaay?" Papa ji di ko laaj daada. Ndeke moom mu ngi doon jokkook yaayam. Ñu déglu yaayam lu mu wax, ñu daal di ñëw, ñu déglu yaayam.
Waaw.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Oui, sant borom bu baax, alhamdulilah.
Waaw, naka foofu, ça va?
Oui, ça va, et toi?
Ça va, sant Yàlla. Daa amoon ku la woo démb, benn xale bu doon def live. Papam woote na sànq te du.
Papa boo dama léegi après ni jaayam.
Waaw, ak sama frère aussi, amul sama benn frère bu la woo?
Si, am na frère. Non, audio la ñu bàyyil ak ay vidéo. Léegi après papa ji daa ne woon yow Ma woo.
Waaw. Waaw, man maa yaayu xale bi. Waaw, xale bi dama lay wax, xale bi lépp lum la wax du dëgg.
Est-ce que
Lépp lu mu la wax suba ba ngoon du dëgg. Xale bi gis nga comme école bu baax la ko dugal, dugal ko métier, di ko defal lu ne, mais xale bi daf may woo à chaque fois, dama koy yónnee. Xam nga ñaata laa ko doon yónnee journée? 3000. Xale bi day taxawaalu, xale bi day jël ay xale yu jigéen di leen fat. Papam lu ne la ko doon defal. Tantam bu muy wax du dëgg, tantam musu ko def lu bon. Tantam xam naa ko bu baax, musu ko def lu bon. Man mii muy yàq sama der, chaque jour mun naa la yónnee audio yi, chaque jour daf may woo di ma saaga, di ma wax wax ju ñaaw, lu ne mu ma koy wax, lu ne mu ma koy soxsal. Léegi nee na woon daf may boole ak yow pour yow nga taf sama photo, taf photo papam, taf photo tantam pour ñu yàq sama der. Mais Kaliphone, wër na Yàlla, man kenn xamuma. Papam bii muy wax, papam boobu moom moo ma fayal ma ñëw France fii di liggéey, di jàppale, parce que man sama papa ak sama yaay yëpp dañoo gaañu. Internat laa nekkoon et tout. Papa maak papam ñu am doom, mais papa musuma bàyyi benn yoon. Musuma France bii ma ñëw, papa moo ma fayal ba ma ñëw France. Mun ma comme que yow amoo papa ak yaay, dama lay jàppale nga liggéey, nga jàppale say mbokk, parce que man xam naa ne yow doo nit ku bon. Mais xale bi lu mu la wax yëpp du dëgg. Lu mu la wax suba ba ngoon dafay fen. Man xam na ma bu baax. Fii la dem ne man dama dee ci période Covid bi. Man musuma dee. Man xale bi chaque jour dama koy yónnee xaalis, mais soo ko yónnee xaalis day dem di jël ay xale yu jigéen di tux di sàcc. Mais xam nga sa doom danga koy suturaal ak nu mu mënta mel, xam nga danga koy suturaal. Ah, danga koy suturaal, doo ko weer, doo ko def lu bon. Doo dem di ne dafa bon wala dafa def nii, danga koy suturaal. Xale bi dama koy sut, lu ne laa koy defal, papam lu ne la koy defal, mais xale bi day taxawaalo di ànd ak ay xale yu jigéen, ah, di jël yëfu jàmbur. Nee naa ko bàyyil jël, jël baaxul. Lu ne laa ko doon defal, dama koy yónnee xaalis, ni ko yónnee ko si ndékkim, añam, reeram. Papam fa kër bu ngande la am, moom day jël alal. Tantam boobu muy wax, tantam mosu ko def lu bon. Moom lu ne lay def tantam. Nit ñi di ma woo, moom lu muy def tantam sax daf ma metti. Tant bi bonul, tant bi bonul, man bonuma, papam bonul, kenn bonul. Kaliphone, dama la ko ñaan ngir Yàlla, xale bi lu mu la wax bu ko gëm. Lépp lu mu la wax du dëgg.
Non, moom kay ñëw na dem si live bi, joxoon na ma photo papa meeg tante meeg yooyu, mais tafuma leen sax. Expliqué na. Wax ne que moom xamul yaayam, mu ngi wër yaayam, xamul.
Du dëgg, du dëgg. Xam na ma bu baax. Lu tax mu ne la yaayam Kumba la tudd wala Bintu wala Binta?
Ah ouais.
Du dëgg. Xam na ma bu baax a baax. Xale bi dama koy yónnee, bu la neexee sama rakk bi mun na yónnee capture Wave yi ma ko doon def. Man dama ko doon yónnee xaa ba nit ñi ne ma bàyyi li nga koy yónnee, li nga koy yónnee baaxul. Xale bi ah am na 24 ans, 23 ans. Même tabaski dama koy
Démb mu ngi taxaw mu naan 17 ans la am.
Du dëgg, 2001 la judd. Le 6 juillet.
Si si papam Papam loolu la ma wax.
6 juillet 2001. Kaliphone, dama la ko ñaan, bul taf suñu photo. Ah, Bul déglu xale bi.
Non. Non. Non, dama taf seen photo. Moom kay.
Xale bi Lépp lu mu la wax du dëgg. Man kenn xamuma. Man gis nga man awma sax ay boo duggee ay Facebook doo ma gis.
Non, heureusement kay démb bañ kiyee man dama ne woon Dama ne duma taf photo yi sax, heureusement sax ba taf seen photo yi.
Man kenn xamuma.
Et puis question tal nañ ko ba jox ko 500 000 francs CFA, xam nga.
Lu mu la wax du dëgg.
Jox ko 100 000.
Bu yeboo tey nga laay faat nga ne xale bi lu mu la wax du dëgg. Gis nga sama rakk bi audio yónnee na la audio yi may saaga.
Si Papam yónnee na.
Da la yónnee. Waaw, yooyu yëpp man lay est-ce que loolu Kaliphone nit dina wax loolu yaayam?
Déedéet.
Nit di nga war yow, est-ce que nit dina wax loolu te saa bu ma saagee man musuma ko tontu.
Reewande ko jàpp. Man kay man kay je regrette xaalis Xaalis bi ma ko jox bi rek. Fu mu ne nii woo naa Wave léegi pour récupérer xaalis bi. Mais récupérer na lépp te xam naa ni xamoon na ni avec triant lay def, parce que numéro Tigo bi la ma jox, ma dugal ci
Xaalis bi nga ko jox, xam nga lan la koy dem def? Da koy dem jël ay xale yu jigéen.
Yónnee nañ ma ay vidéo muy tuux ak ci kenn xamul.
Nekk gis nga gis nga Kaliphone, kenn du bañ sa doom. Man tey jii bu bëgg dee am, man sama doom laay bëgg. Bu faral dee am, sama doom laay faral. Man bëgguma, man duma ci injustice. Man dama teel a ñàkk samay waajur, Kaliphone. Mais papam lu tax mu yóbbu ma, xam na ne man duma nit ku bon. Laajal papam nga ne ko est-ce que yaayam nit ku bon la. Man xaw ma kenn bi ma amee
Toog na fi ne tantam tantam moo ko génne kër gi, tantam moo ko ne papa ji da ngay choisir sa doom wala lii.
Du dëgg. Gis nga man Kaliphone, bi ma amee papam doom 2001 la ba tey amaatuma beneen, ndax amaguma jëkkër. Mais man liggéey la ma ñëpp xamee. Di ma doon nekk liggéey di liggéey di liggéey, papam xamee ma fulla ak fayda, moo tax mu jàppee ma fii tamit ma nekk France bi. Fulla ak fayda la ma xamee, kenn xamee ma. Dërëm bu ma am jox ko samay mbokk, dërëm bu ma am daw jox ko. Mais Kaliphone tamit, imagine boo jëlee sa xaalis nga koy jox sa doom, sa doom jël di dem di fat ay xale yu jigéen, di def lu bon, di jël Loolu tamit est-ce que c'est normal, Kaliphone?
Rafetul.
Ah.
Du yoon de moom.
Est-ce que loolu c'est normal? Xoolal tey jii, tey boo tafoon sama photo, taf photo tantam, taf photo suñu la.
Déglu bi neex na, waaye tapote bi daf si am solo, parce que TikTok mu ngi jéem a xam ñun lan la ñuy def. 10 000 et quelques personnes taxaw, tapote wu leen. TikTok mu ngi lijjanti qu'est-ce qui se passe. Mbaa du dañoo wax ray leen diw, ray leen diw. TikTok dafa téye live bi, dafa war a yéeg rek wala mu wàcc.
Tapote leen. Waaw, sëñ Ousmane, doo tëj sa micro, s'il te plaît. Sëñ Ousmane, asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, ah, tëj ko waay. Ñu tapote waale, s'il vous plaît. Mu yéeg rek wala mu wàcc. Boy bi daal, il m'a niqué.
Man kenn xamuma.
Exact.
Kon su boobaa, xam nga, dafay yàq sama Waaw.
C'est ça. C'est ça. Non, boy bi dafa yebaate. Man kay li ma rëccu rek mooy Wave bi ma ko jox 100 000 te am ñeneen ñu ko gënoon a yellool, ay nit yu feebar, nit yu sonn, wax dëgg fa Yàlla.
Papam bu muy wax, papam xoola, papam defaral na ko këyit pour yóbbu ko Amérique. Papam waxu la.
Si, si, wax na ma ko, wax na ma ko.
Loolu dëgg la. Man bu may wax xamuma du dëgg. Man xam na ma bu baax. Chaque jour dama ko doon woo ne ko diw, loo bëgg ci àdduna mën naa la ko defal, mais rek leen nga liggéey. Mu ne papam école kii la ko dugal, école publique. Du dëgg. Papam fi mu dugal doomam yi fa la ko dugal. Papam tey jii gis nga Californie, nit am na nit ak doom te toppatoo. Pourtant papam maag moom doom la ñu sekk, mais amul lu ma duloon defal Sénégal. Tey jii fi ma ñëw nii nekk, papam moo ma fayal lu dul jeex, indil ma ko, ma ñëw fii di liggéey. Est-ce que loolu Californie nit ku bon dina ko def?
Déedéet.
Kon xale bi moom moo bon.
Moom mooy bandi, moom mooy bandi rek.
Waaw.
Moo bëgg lu mais dara àdduna mooy yàqu rek, parce que nit moom, man bu ma taalee live bi ngoon dinaa ko taf photom. Bu ko defee xaalis bi ñu ko jox 100 000 bëri na bëriwul. Caga jël si topp mu jox ko xaalis bi dina jeex.
Life am day dem ci Adamo.
Mënul dem feneen. Déggal ma tuuti, dam la ni mënul dem feneen ci Sénégal, parce que Sénégal ñëppay suivre live. Tey live bi ma defee àdduna bi dina ko gis, photom dama koy taf pour nit ñi xàmmee ko. Xaalis bi ñu ko jox 100 000 du ko lew, dina mel ni ndox, dina koy jeexal vite fait. Sénégal ci boppam bu dee am na ñu ko fat foofu, ñoon seen bopp dinañ ko génne kër gi, dina fanaan ci ay mbedd, dina torox
àdduna. Nga ne jot naa papam, jot naa ya. Lii baax.
Non, dina teg saaga yi dafa ñaaw trop. En tant que sa yaay mu jur la, kii day torox ba faw, day torox ba faw parce que papa
saabu ba sa te gis nga day jël benn numéro woo ma si saaga ma ci.
Léegi yow da ngay boo amoon ne changé sa numéro téléphone, xaw ma ku ko joxoon.
Waaw, dama koy changé.
Kii moom ba yeboo meer, nit du jur doom di ko fàtte, waaye doom bu woo téléphone di la saaga sa ndey moom, man doom boobu dama koy suur. Wax dëgg fa Yàlla.
Loolu laa tax nag ni gis nga kenn du saaga.
Amalu la benn njëriñ. Yow sa bopp xam nga ni kii ba yow man
saaga saa su ne saa bu ma su ma demee jël sama alal di ko jox, di ko defal lu ne. Damay jooy sax ndax moom, mais xale bi daf may saaga, di ma wax lu ne, di saaga papam, di wax lu ne papam, lu ne la li mu la wax papam du dëgg.
Génnal si loolu. Bu la kiiwee daal, changer numéro nga fàtte ko à vie. Nit du fàtte doomam nag, mais am na doom yoo xam ne mère da nga leen di fàtte boo bëggee am jàmm. Fàtte ko à vie. Nit du fàtte doomam jàmm. Sosal booy bi daal moo jël yoonu bandi, yónnee na ma vidéo fu muy toxee caga ji muy estaté ki kenn xamut ak kër jàmbur yi mu doon dem di jox ay greffage sox tantam yeeg. Xam nga booy bu ñu opté lu bon rek, opté nañ lu bon, après topp yamba.
Bilaay, te ñoom lenn benn option la ñu mun dem ci live yi. Gis na yéen ay influenceurs yu mag ngeen, ñu dem foofu di wax. Su ko defee ñu sos. Tey jii bu ñu tegoon sama photo, teg photo waa xool leen, ndekete Binet lii lay def, ndekete kii Idrissa nii, ndekete tantam bi lii lay def. Fekk loolu yëpp du dëgg. Lu mu la wax yëpp yëpp du dëgg. Wër na Yàlla, nit bu faral dee am sama doom lay faral. Mais tey jii lu mu wax ci tante bi dara du dëgg. Man daf may saaga. Xoola audio yooyu, loolu nit dina ko wax sa yaay.
Ñaaw na trop.
Man mii ki wax ni man xaw ma sama papa ak sama yaay, mais ku ma xam-xam ne ñafekat laa. Tey jii bu ma nekkoon ku bon, papam est-ce que dina ma fi indi Californie may liggéey? Te France yombul de. France yombul. France, il faut nga nekk une brave personne, une brave femme pour t'en sortir. Ah, man su ma bonoon tey dina ma jàppale. Erreur nag bu fekkee de erreur ñëpp nit am na, nit ku doom te nit ki bonul bonul.
Si, si, nit moom mën nga ko bëgg, ngeen sekk li ngeen sekk, doom juddu ci, et puis mu ngi noonu.
Waaw, teewul nga bon.
Si, si, d'accord, amul benn problème. Léegi ngoon rek bu may live ay 22 heures fii rek, après yow dam lay woo par WhatsApp rek nga intervenir. Bu ko defee après ni jaay mi tamit ñoom it dinaa leen wax ñu intervenir. Bu ko defee nit ñi tamit dugg. Bu ko defee moom bu dee am na tey ñu ko héberger, incha Allah ñooñu dañ ko génne seen kër, dinañ xam ne kii du nit ku baax, parce que xam naa ne lu mu fen fii la fen foofu ba ñooñu yërëm ko. Am na benn daam bu nekkoon États-Unis sax contacté na ma ne na jox numéro ma boole ko sama doom mu jël ko en charge. Dinaa wax daam boobu aussi. Allo, waaw soxna si.
Borom Borom 17 ans.
Papam boobu alal.
Borom 17 ans ngi nii de, juddu 2001, ñëw fii si jumbaxu live bi démb ne 17 ans la am, fen ñu fii fen yi tooy xep.
Ñii dugal 500 francs, maa ngi gis ñii di recommander seeni 300 francs, ñii seen 1000 francs, ñii seen 2000. Booy yaa torox. Gars yi weccet biñ la jox, billaahi ñoo la ko gën a soxla, mais dañ la yërëm ndax théâtre bi nga joué, sketch bi moo jàll. Lu Fuuta Tampi wax léegi, am nga place Mbarodi. Ah, temps yam nga ñu de, wax dëgg fa Yàlla. Eh Fatou, merci. Ma ne ko temps yam nga ñu de, xaw ma ndax soloon nga capote wala soloo ko nag, waaye temps yam nga ñu de, wax dëgg fa Yàlla. Sa gat dina lakk de booy, wóor na Yàlla sa gat dina lakk. Ay magum jëmm nga ñëw def leen nii, ah, ba pare nga wax loo leen, nga dugg gaa yi fii ku ne di bàkkaaru nag ci wet bi. Tante bi kay dañoo soxor, papa yi kay dañoo foo. Ay li mba jàmm booy yow saaga yii ngeen baal ma pour yéen ñi doog a ñëw ngeen déglu saaga yii. Est-ce que lii beneen cas bi ñu ngi siy ñëw après. Lii da la wax yaayam.
Kattan sa ndey saa yoo dégloo message. Voilà, saa yoo nooyee rek laa wax, saa yoo nooyee rek sa digg la fa ndey. Jàppal ne saa yoo nooyee rek saaga naa sa ndey. Voilà, dama kaa bu nga xam, jàppal ne saa yoo nooyee rek saaga naa sa fa ndey. Sa jàppal ndey chaque jour nekk ndey France googu ndey taxawaal rek. Yow xam nga ne yow sama papa bu nekk woon doom ji ngeen seq yi ñaar, moo xam sax doom ji ngeen seq doomu biiral la, mais su nekk woon doom ji ngeen seq yi ñaar, yow xam nga ni yow sa tànk du mës a tegu France. Yow man maa tax nga dem France, yow man maa tax nga dem France, man nga sacrifié yow bu dem France. Waaye yow doo yaay ju baax, yow doo yaay ju baax.
Pour yéen ñi doog a ñëw di laajte, mooy booy bi fi ñëwoon démb, ñu yërëm ko ba jox ko 500 000, mu doon toog ne yaayam lay wër, gisul yaayam, papam daf ko toroxal, tante bi toroxal ko. Yaayam moo doon wax léegi, audio yi la doon yónnee yaayam di saaga ko, te moom nee na xamul yaayam, pourtant xam na yaayam, mais lii lay fayee yaayam. Mu ñëw fii démb di jooy, nit ñëpp yërëm ko, naan faj bi boole leen ko sëriñ bi, dinaa ko jël en charge, bu yegee Kébémer, bu wàccee car rapide bi, ñëpp yërëm ko. Booy gars yi seen àq bu la talee, gisuma la mbaaw de, barke Cheikh Rafal, gisuma la mbaaw. Dame de Fer, gis naa nga yónnee ma audio, mais téléphone bi si la audio yi nekk. Bu ma play sa audio sax da ngay gis day ñëw si baaful bi. Da ngay def écrit ma mën a xam lan nga bëgg wax. Dinaa lire sa écrit parce que liiruma sa audio, parce que moo koy lire day génn si baaful bi. Waaw, Dame de Fer, ah, da ngay def écrit ma comprendre lan nga bëgg wax, sinon après bu ma tegee audio yi, bu ma tëjee micro bi, dinaa mën a déglu sa audio. Merci beaucoup. Booy bi fi ñëwoon démb la, ñoom Dame de Fer yëpp yërëm ko, ñu déglu.
Yow kattal sa ndey fële, doo yaay ju baax. Lu mu mës a jàpp ne ñi ma jox seen numéro, dama leen jox seen numéro pour que ñu wax yow pour nga baax ma, déedéet, dama leen jox seen numéro pour ñu saaga sa ndey. Naka te ñoom dañ laa woo di négocier. Waaw, kattal sa ndey fële, man lijjantiwuma ay yaay ak yow. Boo sañoon man ma dee, yow boo sañoon man ma dee. Ah, bu soobee Yàlla li nga xam ne Yàlla am bind bindoo ma ne dañ kaa jaarale ci seen loxo rek. Yow sama papa, yéen ñaar ñëpp a yam. Voilà, sama papa laa xamante ne benn côté tuuti rek, parce que moom au moins sax sacrifié wul ci man, mais mi ngi sacrifié ci ay doomam. Voilà, yow nii la rek. Yow boo amoon doom bu nekk ni nga koy bàyyi ci àll bi di ko daan, yow doo yaay ju baax. Ay kanaar sax, yow man balaa may gëm ni yow yaa ma jur na ma jaaxal. Ginaar sax bu juree ay doomam laa wax, ginaar sax bu juree ay doomam, wala fekk ginaar yi mi muy topp ci ginnaaw muy waxuma laa nit. Yow ngay sa xel di xalaat lépp yow la. Voilà, yow doo yaay ju baax. Yow kattal sa ndey fële, doo yaay ju baax. Lu mu mës a jàpp ne ñi ma jox seen numéro, dama leen jox seen numéro pour que ñu wax yow pour nga baax ma, déedéet, dama leen jox seen numéro pour ñu saaga sa ndey. Naka te ñoom. Yaay ju baax mooy jur doom ju baax, baay ju baax mooy jur doom ju baax. Yéen est-ce que yéen a ngi dégg bu baax li ma la wax? Faalewu ma la. Voilà, kattal sa ndey fële. Voilà, booy dund nga dund, booy dee nga dee. Boo leen deewee, je m'en bats les couilles. Yéen a ngi dund, maa ngi lekk, maa ngi naan sama bopp. Boo leen deewee tamit damay lekk di naan sama bopp. Voilà. Gis nga man Aliou, li ma wax sama papa laa leen wax. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Yéen a ngi may dégg, maa ngi fa ma nekkoon ba tey rek. Voilà, kattal sa ndey fële. Est-ce que yaa may dégg? Caga nga bu manga. Voilà, et puis c'est tout, amul leneen. Maa ngi dégg nga naan ay suma deewee moo ma rey. Man yow sama papa, boo leen deewee lu may apporter ci sama vie lan? Yéen a ngi dund, apporter lu ma dara sama vie.
Donc boo leen deewee aussi, lu mu may wàññi wala lu mu may yokk, dama leen lijjanti. Voilà. Ay balaa balaa fi la xarit jaar seen caapa ndey nga naan ma nii sa caapa ndey saa yoo yeewoo. Waaye man dama leen a faale, man dama leen a lijjanti. Ay maa ngi dund ak ay maa ngi kii. Yow nga xam ne da ngaa sacrifier sa doom ngir am xaalis. Yow da ngaa sacrifier sa doom ngir lan? Ngir sa liberté. Tey jii nii lu mu metti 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 metti, su ma doon dee sax laa wax, du ma la sacrifier yow pour am xaalis. Voilà. Demal foo yaakaar, yow ak ñi nga yaakaar yëpp seen lëfal ndey. Voilà, man faalewu ma leen. Rien sax faalewu ma leen. Ñi mën a julli lijjantiwu ma leen de. Ay diw yoon nangam ak nangam. Xaw ma lu tax man may sant Yàlla quoi. Comme que maa ngi lekk, maa ngi naan rek, maa ngi fayal sama bopp sama soxla rek. Ko baa nga léegi li ci des sama yoon nekku si, you know. Leneen li ma lay dollil mooy, leneen li ma lay dollil mooy, sama papa nee na xaw ma dama ñëw, xam naa yëgoo ko, nee na dama ñëw këram daaj ci kaw balaa balaa fii la ko baa nga ne ko maa tey, ne ko maa daaj këram, maa tey. Voilà. Ne ko xoolal, fu ko neex mën na dem, fu ko yaakaar, fu mu yaakaar mën na faa dem. Ne ko maa ngi Yoff gii de, su ma wëlisee léegi mu dégg ma, soriwu ma ko, maa ngi Yoff fii, wax naa ko fi ma nekk. Voilà. Ay balaa ba na dem fu ko neex, fu mu dem fu nekk, bu fa demee wax ma dem wax, amul la neen. Mag magum jëmm la, man tamit may magum jëmm ko baax. Man lijjanti bu leen jàppee ne ma leen lijjanti de, boo leen ko jàppee yéen a ngi nax seen bopp. Audio yi transféré ko ku la neex, bu la neexee boo paree nga bloqué ma, mais l'essentiel li ma wax dégg nga ko rek. Transféré audio yi ku la neex. Saa yu ma bëggee saaga sa ndey, damay wut benn numéro saaga sa ndey, su ma paree nga bloqué ko. Su ma soxlawaatee encore saaga sa ndey, comprendre nga? Ma jëlaat encore beneen numéro encore saaga sa ndey. Xam naa ne moom numéro yooyu, saa yu ma soxlawee pour saaga la rek, comprendre nga? Problème bu aw ma, fu ma soxlawee pour saaga la, dinaa saaga sa ndey. Numéro bu ma la jaral na ma chaque jour ma jënd numéro, piis yomb na, chaque jour ma jënd piis 1000 francs di saaga sa ndey chaque jour. Noonu rek laa ko jàppee pour di saaga sa ndey rek. Guddi yi ñu toll nii, sama barke ci sama barke man Aliou moom ngay dundee, sama barke man. Ku la neex nag transfert audio yi ku la neex. Ay bi di jëntiwu ma nit, faalewu ma nit, yónnee ko sax président de la République. Te xool, boo ko yónneewul sama papa baalu ma la. Ilaay, boo ko yónneewul sama papa baalu ma la. À bon entendeur, salut. Kattan sa ndey saa yoo dégloo message. Voilà. Saa yoo nooyee rek laa wax, saa yoo nooyee rek sa digg la fa ndey. Jàppal ne saa yoo nooyee rek saaga naa sa ndey. Voilà. Dama kaa bëgg xam, jàppal ne saa yoo nooyee rek saaga naa sa lëfal ndey. Sa caapa ndey chaque jour. Nekk ndey France googu ndey taxawaal rek.
Fu mu ne nii saaga yi ngeen di gis metti na trop. Yaayam bi ko sukk jur lay saaga nii. Yaay bi nga xamante ni booy bi ñëw na fi démb si live bi ne mbokk sénégalais yi, man damay wër sama yaay, bëgg naa gis sama yaay. Sama papa daf ma andi si dunia, abandonné sama yaay, ba tey xaw ma kan mooy sama yaay. Sama papa takk beneen soxna andi ma ci kër gi, ma nekk ak sama soxna papa bi, mais sama soxna papa bi daf may maltraité. Def na le tout sax pour jaxase ma ak sama papa. Li sama papa def mooy génne ma kër gi. Loolu doyul, sama papa tëj na ma kaso, jël na samay bagage lakk, ndekk yépp ay fen la. Papa ji nee na mosu ko tëj kaso, mosu ko tëj kaso. Papa ji nee na ay nit yu mu doon këf ay téléphone, ñooñu ñoo ko doon porter plainte. Ay nit yu mu doon dajji seen néeg, ay nit yu mu doon menacé ak ay jaasi, ñooñu ñoo ko tëj, tëjlu ko quatre fois. Démb nag ñun ñëpp toogoon nañ fi ne ko wax dëgg fa Yàlla, sukkandiku ci ay waxam, daal di dal ci papa ji ak tante bi. Ñu ngi siy jéggalu vraiment. Papa ji ku compréhensif la. Léegi ñu ngi doon jokkoo suba ba léegi, mu ngi may woo. Nijaay yi seen bopp, ay nijaayam dañ ko ne buñ ko jàppee dañ koy rey. Mooy raqu yaayam yi. Yaayam dafa may raq, yaayam bi mu jàpp di saaga. Démb ñëpp triste, ñëpp amoon yërmande si moom, mais tey tristesse bi amoon démb yëpp, ñëpp defaat nañ ko xol bu tàng si moom. Moo tax ma ne ko booy lii bu la jigee mbër piir nga ba pare jël sunu moonin 500 000 francs CFA ci dëkk bu taxaw bi. Jibril, ubbi sa micro, loo bëggoon participer, après ñëw si Ousmane ak yooyu, après des na yeneen intervention yi, après ñu ñëw ci beneen cas bi. Beneen cas bi mooy ki nga xamante ni sénégalais la ñu daal di koy rey fii ci France y a de cela 4, 5 jours. Am na benn sénégalais bu ay policier tiré bal fetel mu dee. Papam daf ma contacter sànq, dafa bëgg ñëw si live bi, dafa am lu mu bëgg leeral et puis dafa bëgg def justice pour doomam. Mooy waa ji. Waa ji fii la nekk France, Mais dañ kaa rey semaine passée. Bu ngeen xoolee vidéo yi, mu ngi ci internet bi. Donc mu ngi noonu, ah, mu ngi noonu, moo nekk nii. Semaine passée lañ ko rey fii ci France. Policier français yi ñoo ko dóor bal pistolet bëccëg ndar kàmm. Vidéo yi mu ngi ci internet bi. Donc nag papa ji contacté na ma sànq, nee na daf bëgg ñëw ci live bi, am yu mu leeral ak yooyu, procureur xaw ma lan ak lan. Donc ñu ngi koy xaar pour deuxième partie bi. Donc yéen ñi ci live bi, ñu déglu ñuy wax, après ñëw ci leneen vite fait, ñu jëli ji papa ji. Bisimilah Jibril.
Salaamaaleykum tonton Kali, na nga def? Nuyu naa leen waa panel bi yëpp, nuyu naa leen. Waaw tonton Kali, man damaa jaaxle parce que boy bi, gis nga bi ma wàccee démb, mama te mu nekk Angleterre, mama daf ma woo moom ak boy bi. Mama ne ma: "Jibril, suba soo xëyee dama bëgg nga jël boy bi nga ànd ak moom Abbas Ndaw. Boo demee Abbas Ndaw ñu xool ko, après nga fexe yow nga yóbbu ko seen kër. Man dinaa xool nu may def même bu fekkee fii mënuñ ko faj, ma yóbbu ko Maroc ñu faj ko." Ba ñu wax ak Aliou ba d'accord ci lépp, ñu xëy, ma toog ba ay 14 heures dégguma ko. Maa ngi wax sama maam ne ko xale bi ñu ma nekkoon ci live bi moom laa waroon dem taseel pour kii daf ko bëgg a yóbbu faj ko. Su ko defee après ma indi ko fii ci kër gi. Mère bi nee na du koy dimbali yóbbu ko Maroc. Billaay man da fi mu toll nii damaa jaaxle. Maama depuis sànq mu ngi may woo, moom tamit mu ngi jommi ci booy bii nii. Man daal li mu lay wax tonton Kali mooy su ma sañoon bu ëllëgee booy defati cagnotte, maanaam képp koy defal cagnotte nga def live bi à deux, mu taal caméra am, mu taal caméra am, parce que dëgg la nit ñi dañuy sonn des fois, am ñoo xam dañuy jaaxle, mais bu ëllëgee muy am ay preuve daal. Waaw, loolu rek laa bëggoon participer. Su ko defee tamit kii naa demandé naa sama beneen compte bi, maa ngi la ko yoon, maa ngi la doon yónnee WhatsApp bi ma bind motivation pour après rek nga jël ma, gars yi may ma doole fii. Waaw, ndax loolu yëpp ci sa barke la. Waaw, jërëjëf.
Kali Jibril pare na ci loo ne.
Jibril, merci beaucoup. Ousmane ñëwal. Non, daa ko nekk Amérique doon ma wax pour daf soxla numéro maire bi, moom laa nekkoon di déglu audio bi. Ousmane ñëwal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kali, da ngaa jommi, ñun ñëpp a jommi. Waaye booy bi di nga wax ne kanamam gi niroog ron point jàmm gën. Waxuma la loolu de, man samay 10 000 yu ma ko envoyé démb rek. Kali, boobu léegi nii maanaam fi ma toog nii, li ma gën a mit sama àdduna nii la. Kali, kanaa xamoo dañuy wax ne ñu bon ñi dañuy yàqal ñu baax ñi, mais dëgg la. Kii ëllëg day tax tey Kali, ëllëg bu kenn duggee si la live bii di laaj kono di laaj cagnotte, wallahi ñu bëri dootuñ ñeme, ñu bëree bëri dootuñ ñeme. Kali, kii lu mu wax nii yëpp ak lu mu def nii yëpp, bu ko jigee wallahi mu xam ne mbër la. Am sa yaay ak man démb lu ma gën a jaaxal wax ñu foo ko ñëpp sama tante kii, ana tantam kii, tantam du ko porte plainte, tantam lan lay xaar? Kii waxuma la ñun de, mais tantam rek bu jógee moom day dem. Kali, kii nijaayam ñu ngi koy wër, numéro nijaayam yi da nga koy joxe, képp koo xamante ni gis na ko moo mu woo nijaay ji. Xam nga man démb maa fi njëkk a wax ne photo tante bi na nga ko taf, waaye tante bi maa ngi koy jégalu, loolu maa ko fi njëkk a génne wax dëgg Yàlla. Mais Kali, man am naa xol bu jeex loolu wallaay, ba mu wàcce ba léegi maa ngi sama photo yi toog, ndax maanaam ndax sama yaram bi maanaam fasu gu mu fasu, kenn xamul lii lan la. Ñii ku nekk ngay bind samay 10 000, samay 1000 francs. Amérique ak seddaay bu fi nekk nii, nit ñi di jóg ay 4 heures du matin di xëy wàcc di la envoyé seen xaalis, maanaam nga koy lekk ak xel mu dal. Non, loolu mënu nekk. Mais jàppal ne yow tey moo nekk sa dernière cagnotte si àdduna. Sa bànneex la yow sa bànneex jeex na ci àdduna. Kali, maa ngi leen di nuyu di la ziar, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Moïsa, bisimilah. Merci sëñ Ousmane.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Maa ngi ziar ñi ma fekk si live bi ñëpp, di nuyu ñëpp vraiment. Mais Aliou, li nga def ñaaw na trop, li nga def ñaaw na trop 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 trop. Avant tout maa ngi jégalu sa tante bi, na ma bal ak bu baax, di jégalu tamit sa papa, parce que Aliou na nga mun a fen.
Fenkat bu mën a yow si boppam Aliou, man instant lu mu la bëgg wax dama koy xeeb. Yow nga ñëw fi démb fen si fay fen fi say fen yu tooy xepp, ñëpp yërëm la. Képp ku xam ni nekkoon na si live da laa yërëm te Yàlla tax. Xam naa ne yaa ngi si jumbax laa fi di seetaan, mais jàpp ni xaalis boobu nga lekk du la rees. Ku si nekk dang-dang yi, ñii di envoyé 10 dërëm, ñii di envoyé 100 francs, ñii di envoyé 5. Ah, ndeke li fi wax yëpp ay duul la, mais xaalis bi nga lekk dina tàng jëru sa tuun bi. Maa ngi jégalu, mais sama xol bee tàng. Xaalis bii nii du sedd si yow de, barki Alxuraan karim, du sedd si yow. La moo la jaral lii? La moo la jaral lii ngay jàpp yow Aline? Aline, yow da ngay tàq rek mais doo saxaar de, da ngay tàq rek mais doo saxaar. Yow moom Aline, bu yoboo nga dem suulu ji sa bopp, xam ni doo tekki, billaahi doo tekki. Yow kuy jàpp sa yaay di ko saaga, jàpp sa papa di ko saaga, di duula sa yaay. Yow Aline, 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 yow Aline, instant bii nii maa ngi commencé vivre sax, ndax instant yii nii si live laa nekk, xam naa ne su ma waxee naa wax lu ëpp. Billaahi Aline, yow da ñoo bett de, mais xaalis bi nga lekk du sedd de, billaahi wallaahi du sedd, parce que gars yi ñu def ba lijjanti xaalis bi jox la ko, nga jël ko na ko tëñax nar see iri ay xale yu jigéen, tuxee ko yamba, suusee ko, nga yaakaar ne après da nga koy lekk noonu rek mu rees, dara du xew. Non, tu te trompes. Te nag da ngaa nax na ku xam ne ah gars, yow fi nga dugg baaxul de, mënoo nga dem yeneen live yi de, li nga ñëw ba si live Kaliphone na ngay naxe, da nga waroon laajte ba pare. Billaahi maa ngi jégalu ñëpp, di jégalu tantam nag bu baax a baax a baax, ndax démb dal naa si kawam. Maa ngi koy jégalu bu baax, di jégalu tamit papaam, xam ne Aline mii doomu yàq doomu yow Aline, sa papa sa bu ñu xamoon boo juddoo nii ngay mel doo juddu, duñ la bàyyi nga dund ba heure bi. Comme moo ñaan Yàlla di am doom joo xam ne day taxaw di la saaga. Jégalu bu baax di ngay mel doo ah li bañ a
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok.
Merci, merci beaucoup. Aline si boppam, man sànq ci bëccëg dama ko woo jëlul, ma sentir ne am na lu mu xam. Woo pop pop pop, yow bul ma sonal waaye yow mi di ma yónnee lii ñu. Allo.
Allo.
Na nga def?
Allo.
Loo bëgg?
Ça va? Kon la Kaliphone.
Waaw.
Baat bi du baatu Kaliphone de.
Kon loo may yónnee ay vidéo di ma woo, comme bu dee du baatu Kaliphone, bu du baatu Kaliphone, looy yónnee ay vidéo ak di audio ak di woote comme du baatu Kaliphone?
Maa ngi soog a.
Non, du baatu Kaliphone. Lu tax ngay jël say vidéo di ko yónnee? Luy sa problème?
Di dégg sa baat bu baax.
Da nga sonn, lu la sonal?
Maa ngi jéggalu, maa ngi soog a dégg baat bi.
Loo bëgg?
Comme li ma la envoyé noonu rek, sama néeg bi moo lakk ba jeex.
Léegi loo si bëgg?
Allo.
Ma ne léegi loo bëgg?
Allo, oui.
Waaw, yow ñun ñu ngi toog fii di régler problème ku ñu ànd ak yow, nga yónnee ay vidéo ay lakk, yónnee nga 100 vidéo sama téléphone bi.
Waaw, tonton Kali.
Waaw.
Baat bi, xam nga sa baat bi dafa xaw a changé tey ci man.
Parce que dama jaaxle.
Xam naa ne da nga jaaxle, maa ngi lay suivre depuis démb ba tey.
Waaw, léegi loo bëgg yow? Léegi loo may jox?
Sama néeg bi moo lakk ba jeex.
Léegi loo bëgg ma def fii?
Man dama bëgg nga jàppale ma rek.
Waaw, baal ma ko, baal ma ko. Yàlla na Yàlla defaraat néeg bi doon immeuble. Baal ma ko, jamono ji moom jàppale dama siy xaar tuuti. Jërëjëf. Oh là là, yow ñu lijjanti problème pare gu ñu nga may bombardé 500 000 vidéo fii di feesal sama téléphone laa ci ma fatigue la. Merde. On te parle nit ku ñu time fii ngay bëgg keneen di ma time fii. Ah, ay gis naa li nga def social moo tax ma yaakaar may bul audio wap pop kii xaaral ma bloqué ko waay. Léegi Alioune mu ngi Yoof Tongoor, kër Baay Yuusu Seeni Jóob. Ok, papam moo ma nekk di ma wax nii dafa renseigné wu. Yéen ñi ko fat bay boo ngeen génnee ko. Am na beneen femme bu nekk Angleterre bu woo Aline vidéo pour ne ko Aline war ma sa tànk bi ma xool comme dafa néewi. Aline ba léegi nangul woon tànk bi. Maanaam Aline jamono ji mu ngi Yoof Tongoor kër Baay Yusu. Yéen ñi nekk Yoof Tongoor kër Baay Yusu, génne leen Aline seen kër.
Sinon dina sàcc seen télé, sàcc seen gaz, tëddee seeni doom. Saay saay la de. Kii saaga yaayam nii, kii méritool ngeen fat ko de. Na fanaan ci géej gi. Yéen a ngi may seetaan waa Yoff Tongoor. Kër Baay Yuusu Seyni Jóob, koñ bu sew bi, wetu teenu Maam Njare. Këpp attention, këpp kuy seetaan live bi na ko partagé ñooñu. Alioune na génn kër gi. Mooy kër Baay Yuusu, Yoff Tongoor. May la moom play benn audio ngeen déglu. Sama baaful bee wat, kenn xamul lii lan la. Alioune, amel nga ñu àq, waaye sunu àq bu la dalee sa kanam gi ngay mel ni mbóot. Léegi Maam Mbay lay àndal. Mbay laay, yow kii yenay ànd, yaa ngi ànd ak ku bon. Du gis nga lu muy saaga yaayam. Maam Mbay, ñu déglu li.
Voilà, yow xam nga man fi may nekk, n'est-ce pas? Xam nga man fi ma dëkk. Voilà, su amee luñ may doyee wala dara, yabal leen ñu ñëw man fi ma dëkk, yabal leen ñu ñëw man fi ma nekk. Voilà, su moom bu amee lu may doyee sama papa na war ko wan ko fi ma nekk mu ñëw ko. Waaw, te war naa ko ci Yàlla bu ñëwee ay ñoom Mambay yi liñ koy waajal daa bu naa ko ci Yàlla ba kanam nag des. Mambay mu moo gën a xiif sama papa. Billaay walaay, xam nga papa, xam nga Mambay, waaw, mooy booy ma àndoon démb doon dem biyaar ba, mais ki ma àndoon noonu moo gën a xiif sama. Xam naa ne fii moom bu fi jegee moom waxuma la man rek. Voilà, audio yi bu la neexee man escanté woon naa ko fi, yónnee ko audio bi. Après audio boo ko yónnee, xam nga lu muy def, day jéem a wut ay PV, xam nga, jéem a procureur xool dafa mën a menacer. Waaye escanté woon naa ko fi, ma ko fi escanté, mu daw dem, comment dire, dem wuti certificat médical, xam nga, wane ni dama ko yóbbu déjà yi demee noonu. Voilà, fii moom bu fi tegee tànk wan ko fi ma nekk na ñëw. Voilà, su ma neexee nag gars yi duñ ko def dara, mais fii bu fi ñëwee bakkanam des. Barke Serigne Touba, maam bay dafa xiif sama papa, wax naa ko nag. Voilà, ma reconnaître ma ni sama papa la nit.
Jamaa Noir, sànq ba léegi yaa ngi naan Kali jël ma s'il te plaît, jël naa la, bismillah.
Kali, sama xol bi dafa tàng, maa ngi la ziar sax bu baax a baax.
Dolli ziar.
Kali, démb dañoo nekk fii ni ambiance mujjee ci moom.
Léegi tëjal sa micro tuuti, am na ñeneen fekk dama yaakaaroon da nga andi lu urgent. Maa ngi ñëwaat ci yow, tëjal sa micro wax, merci beaucoup.
Jàmbur yi may romb ci mbedd laa ko jàppee. Escanté woon naa ko fi, xam nga ko escanté mu dem wuti certificat médical ne man balaa laa ko def. Voilà, dem jëm la tëju, xam nga, dem fii dem fii di daw bu xaar quatrième renvoi bi far Yàlla def ma dem ñu àtte ma. Voilà, man laa xatuma, maa ko gën a pare fuuf. Voilà, wan leen fi ma nekk ñëw, xam naa bi fi ñëwee nañ fi indi coow. Voilà, wax naa daal, bon, li ma lay wax fekkee kii nañ pare nañ ñëw fekk man fi may nekk.
Mooy wax nii de Alioune.
Fekk am nañu ma de, mais audio yi moom liiruma ko moom, dafa dëgg fa neex Yàlla, xaw ma sax lu ñu wax ci audio yi. Voilà, li ma lay wax daal moom mooy loolu, un point un trait, amaatul leneen. Escanté woon naa ko fi te xam naa ne man moom maa ko gën a baax la ko fuuf, man maa leen gën a bañ jàmm fuuf. Man ba ma demee ba génn kër ga rek laa bàyyeeku xel dara. Ay bi amatul dara lu may sóoraale jamono, sóoraale tuma dara. Voilà, bu ñëwee fii.
Donc mu ngi noonu, képp kuy ànd ak moom, papam ak yaayam bu ñu porté plainte, dinañ la porté wale plainte. Association de defkatu yu bon ngeen, yéen a dajaloo di saaga seeni papa ak seeni waajur, di dem di agressé ji. Maam Mbay, bu dee yaa fat kii sa biir kër wala sa kër maam ba yeboo tey na nga ko génnee ak saagam. Kii moom xam naa amul valise. Ok, dinaa si ñëwaat, mais xool leen vidéo bi, dafa am femme bu nekk Angleterre moo ko woo, déglul.
Non, déedéet, fii laa wax ci sa WhatsApp nii, vidéo wa sa tànk bi, taalal sa WhatsApp nga won ma tànk bi bon.
Ba léegi wanewul tànk bi.
Xam ko ba mu vidéo bi leer na, ma wan la ko léegi.
Waa, taalal nii rek, taalal caméra bi léegi nga won ma tànk bi. Man soo ma ko wonee, man dinaa ko yónnee Kali. Léegi accepté vidéo bi, maa ngi la koy yónnee nii, ta accepté ko. Accepté vidéo bi.
Lii léegi la nii de, mais ba léegi nanguwul wane tànk bi. Amul tànk bu bent lu papa wax dëgg la.
Accepté vidéo bi. Accepté ma xool sa tànk bi.
Accepté naa ko, dafa lëndëm de.
Dafa lëndëm.
Non, léegi nii lii nii kay jaru ko. Yow boo ma wonee soo accepté caméra bi rek, man dinaa gis sa
Ana accepté fii ba léegi accepté wul. Ba léegi accepté wul.
Accepté naa ko.
tànk bi.
Accepté bu accepté wul di ngeen gis dara fii moo nekk nii ba léegi
Accepté naa ko de, mais dafa lëndëm.
Non, lëndëmul, man maa ngi nii di gis.
accepté wul.
Waaw, xaar xaar xaar.
Accepté wul ba léegi.
Accepté caméra bi ma la yónnee nii rek.
Waaw, Yónnee waat ma ko.
Non, moo ngi nii, moo ngi nii. Man kay taal naa ko léegi. Yow da ngay accepté foofu rek.
Moo ngi doog a accepté wala accepté na waaye lëndëm kurus wane tëjaat na caméra
Voilà. Voilà, léegi ma xool tànk bi. Voilà, léegi ma xool tànk bi.
Dafa ñuul, accepté naa ko, mais caméra bi dafa ñuul.
Dafa ñuul mel ni ku nekk ginnaaw Popenguine. Ci Yàlla. Te maire bi léegi la ko woo. Léegi la ko woo. Mu ngi si jumbaxu laay bi di seetaan.
Bu la neexoon sax yow, waaw, yow da ngay taal sa caméra léegi. Yow ni ngay def, xaaral man ma fay nga taal sa caméra ma xool. Taalal sa caméra léegi. Léegi taala.
Mais li ma jaaxal dafay caméra, mais caméra bi dafa ñuul.
Dégg, caméra bi dafa ñuul, moo bëggul ta wane dara.
Léegi Léegi puusal sa loxo si wetu caméra bi fi mu nekkee. Nekkee leerul.
Xoolal, gis nga, dafa lëndëm carrément, barki Yàlla, gis nga.
Fi nga nekkee dafa lëndëm.
Non, caméra bi carrément, téléphone bii la caméra bi leerul carrément, téléphone bi ma yor nii.
Xanaa bu leerul sax dara dina feeñ, waaye lëndëm kurus.
En tout cas war nga taal caméra bi nit ñi xool la.
D'accord, léegi xoolal, xaaral ma def vidéo ci beneen téléphone yónnee la ko.
Waaw.
Xaaral ma def vidéo beneen téléphone. Maire bee ngi xaar boobu ba léegi deful vidéo. Mu ngi naan xaaral ma def vidéo si beneen téléphone. Loolu kay jarul coupé lekk sa téléphone bi nga vidéo sa tànk bi yónnee maire bi. Colonel, noo jàngatee cas bi?
Kali, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Dolli siyaar.
Di nuyu waa live bi yëpp waay. Mais ma tuuti ma waxtaan ak boy bi rek. Boy Aliou, ça va, noo def? Yaa ngi si jàmm? Man la sa nijaay colonel, ça va bien? Démb ba Kali lancé cagnotte bi, ginnaaw sa fen yi ni nga ko harmoniser ba mu rafet, sama Wave daa amoon 3200. 3000 yi laa la yónnee. Booy, dimbali ma samay tri taw. Soxla naa samay 3000. Mais Kali, man booy bi il est très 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 fort. Man musuma jommi ci sama life, mais tey laa jommi. Fekk ay kaakat, ay pas plus de 90 ans traité cas bu nekk ci àdduna. Actuellement ñun la ñuy kaatee de Kali, parce que ñun la ñu roulé, ñun la ñu jaar suñu kaw ba ñu tëdd. Non, booy bi il est fort. Mais li aji maas naan kii dafa torox, booy la moo torox, yaa ko moom. Booy yaa torox, booy yaa torox. Gars yi dajale seen dërëm, seen ñaar dërëm. Man démb yéeguma, mais fi ma toog, billahi Kali, xolal yërmande bi ma am ci booy bi. Naan non, am na ay waajur yu bon. Nan la nit mën a juree doomam di mel nii? Ma naan am na ay góor yu irresponsable. Ndexete booy bàkkaarloo nga ñu ñun ñëpp. Non, booy bàkkaarloo nga ñu ñun ñëpp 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 ñëpp. Mais man samay 3000 di nga ko fay de. Yoof tongoor suba falaay xëy. Buntu kër gu nekk dinaa ko fëgg, ñu ubbi, ma xool nit ñu fa ne. Booy bu ñu suñu bëte bu ñeentee di nga ma jox samay tri taw de, parce que lii yomb na trop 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 trop. Kii nag Kali dinañ ko gis, parce que lii dafa yomb trop.
Ñaaw na daal.
Booy yi duñu xëy, duñu gont. Yow ni ngay toogee di xool nan ngay traité benn cas guddi wala nangam, ñoom noonu la ñuy xëy di xool kan la ñu war a mën a teg dil ci journée bi. Noonu la ñuy defan. Mais wa kii, gis nga kii Kali, billahi wallahi wal kitaab, daf soxla ñaan. Sëriñam nag baax na, ndax li tax sëriñam baax mu ñëw fii mun ñoo rulle ñun ñëpp, ñii di jooy, ñii di xataraayu, ñii naan dinaa ko jël en charge, ndax fen yi ni mu ko harmoniser. Parce que xam nga di nga déglu nit sax muy fen, nga xam ne kii nii am na lu louche ci ay waxam. Mais booy bi démb dafa parcoriser li mu doon wax. Day wax benn affaire, nga laajaat ko sax mu répété waat la même chose. Mooy booy bi il est fort, macha Allah. Kii moom, kii vraiment Marodi am na fa place. Mais nag ak lu mënti xew Kali, man maa ngi ñaan ay waajuram, bu fekkee lii lépp jàll na, nañ ko wutal ay ñaan, nañ ko wutal ay ñaan. Kii soxla na ñaan ci zaahir ak ci baatin, parce que booy bi lu mu nekk du neen de. Xam nga torox tànge mënul weesu sa waajur bi la sukk jur, nga attan jël yenn kàddu yi di ko vocal, di ko saaga sans gêne. Mais kii am na quelque chose ne va pas, nañ waxante dëgg. Kii àndu tak wiisam yëpp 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 yëpp. Non non, loolu mënta ne. Booy bii dafa feebar, il est malade, il est gravement malade. Nañu teel a jóg ci moom nag balaa muy créer yeneen affaire. Te booy bii nii buñ ko kiiwul, kii gang la yor. Dinañ raafale réseaux sociaux bi de, dinañ raafale nit ñi, parce que ñii fu ñu waxee ba bàyyi loo yoroon say post nga génnee jox leen ko. Te ñii dafa mel dañoo am sëriñ, parce que tey Mama Africa xaw ma ki nga doon teg kiyam bi nii, li mu def nii tey démb yow yaa ko waroon def, mais dafa Kali dafa dox ci sa xel, xamatoo looy def. Kii dafa wax rek nga gëm, comme ñun ni mu ñëwee fii mu wax, ñun ñëpp ñu gëm ko, parce que li mu doon wax daf ko harmoniser, dafa tegu ci yoon de telle sorte que non man booy yaa dàqa fen ci histoire nit ci doomu aadama.
Kuy fen ci àdduna booy yow lay jàppale, mais booy yaa mën a fen. Booy yaa juddoo ci gëléem namp ci mbaam. Booy yaay xaj, booy yaay mbaam. Waay waay booy yaay doome xaram dëgg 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 dëgg. Sama 3000 yi nga jël duma la ko baal ci àdduna, duma la ko baal ci àllaaxira. Booy Yàlla na la sama àq dal. Say àq way jur moom buñ la dalee day ëppi loxo. Kalima bàyyi gars yi doxal.
D'accord. ñu ngi ñëwaat ci yow.
Xaar deuxième cas bi.
D'accord. Beneen cas bi dañ ci ñëw léegi. Balaa boobu dinañ ñëw tamit ci Coumba Gawlo Seck, parce que ay avocat am réunir nañu tey, dañoo bëgg def ay plainte jëmale ko ci ay yenn nit, parce que turam bi ñu ngi koy tudd ci mbirub Nabou Leye beeg yooyu. Loolu dinañ ci ñëwaat léegi incha allah. Waaw. Babel Omo, ñu ngi lay nuyu, sunu sponsor bu mag bi. Yaa ngi yëngat ci mbiru commerce omo yeeg ak lu ko war. Donc ñu ngi lay déglu rek, ku bëgg ànd ak yow ci omo yi, ku bëgg ci omo yu baax yi ak eau de javel yeeg tomate yeeg baril yi, nan lay def Babel Omo? Ne war naa la nga yónnee ma sa image bi, amatuma ko, mais defoo ko, mais bon, on vous écoute. Babel, bu dee yaa ngi ñuy dégg, dégguñu la de. Babel Omo, bu dee yaa ngi ñuy dégg, Babel Omo, dégguñu la. La dame de fer, beneen compte géege tey moom, la femme battante, ubbi sa micro. Babel Omo.
Waaw Kali, Nuyu naa la.
Bisimilah.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Sànq dama doon live ñu kii sax ñu bari sama compte bi bala 29.
Babel Omo micro dafa tëju, keneen ku nelaw. Waaw waay.
Di nuyu gars yi, di nuyu ñëpp, di wax ni jàmbaar jàmbaar daanu na.
Ah bah oui.
Man tey dama réer rek bay jooy.
Na nangu naa de, wax dëgg fa Yàlla, maa njëkk taxaw ne booy bi il m'a niqué.
Ma ne Loolu la ma ne tey moom jàmbaar daanu na, te jàmbaar ay ponkal daanu daaneelu ko. Ka kii moom wax dëgg Yàlla kii foor na vraiment. Démb amul la ñu xul tàntam ji, ñun ñëpp ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, di wax ni képp koo xam ne yaa ngi négliger sa yaay, ngay wax sa yaay ne noyyi boo noyyi rek nga jaar ci lu bon, kii tot kii dafa torox, ku torox mooy def lii. Kii bu ñu jógutee ci moom du baax. Vraiment man bi ma dégloo loolu dama ub sama loxo, dama tudd Yàlla, ndax lii nan naka nit man jàkkaarloog sa yaay jura ëmb 9 mois, benn jour mu xëy ñëw nga narka rey si lalu hôpital, nga jàkkaarloog sa yaay tey di ko daggal ci doom joo xam ne am nga 17 ans, doo xale. Yow nga war toog tarbiyu sa yaay, nga xool sa yaay xiif na wala mar na wala sa yaay dara jot na ko, tey nga taxaw di daggal sa yaay, metti na torop. Képp koo xam ne jigéen la metti na. Te démb ndeysaan xoolal na nga triste, nga jàpp nga taxawu ko, tey lii la la indil. Waaye àddina nag kuy def lu baax nag mooy daanu ci yenn pièges yi, te incha allah dina ko gis. Di wax ne gars yi, képp koo xam ne bëgg nga liggéey ci entreprise bi ñuy wax Sogaan, benn entreprise la bu nekk Italie, boo ci bëggee dugg 123 euros nga ciy duggee. Da ngay toog sa kër di liggéey, en ligne ngay liggéeyee. Ay parfum de marque la ñuy jaay, am nañu collagène, am nañu ay rosa, am nañu poudre, am nañu lépp loo xam loo xalaat mi ngi ci biir entreprise bi. 5000 produits moo ci nekk. Entreprise bi ne boo adhéré, boo jëndee 200 euros, boo jaayee da ngay am 400 euros. Soo ko indilee ay nit dalay fay. Deux fay moo am: nga dugal nit, entreprise bi daf la siy fay; nga jënd jaay, entreprise bi daf la siy fay. Man am naa réseau bu am 400 personnes yoo xam ne am na ñuy fay ko 3000 euros, am na ñuy fay ko 2000, am na ñuy fay ko 1500 euros. Kon boog maa ngi woo képp koo xam ne yaa ngi ci Europe bi, mën nga ci bokk. Sama numéro mi ngi foofu ci Kali bi, sama numéro Espagne bi moom laa ci def. Ku ma bëgg a contacter da ngay def 00 33 758 88 21 89, ndax sama compte be dem si doon live, gars yi suspendre ko ba le 29. Maa ngi woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci Europe bi rek, tàllal naa lay loxo, ñëwal ñu liggéey, ndax liggéey rek moo wóor. Sa kër ngay toog di liggéey, xëyoo gontuloo. Yow sa portable na am connexion bu doy, nga am wifi bu doy. En plus liggéey en ligne la, foo mënti nekk, nekkal Angleterre, nekkal Allemagne, nekkal Espagne, nekkal France, en ligne la ñuy liggéey. Da ngay toog sa kër, ma toog sama kër, nga def partage d'écran, ma wax la nan ngay def ba bokk ci liggéey bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ni Aliou yal na ko Yàlla soppi ci barke Mohamed.
Am na solo, jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax, dinañ ci ñëwaat incha allah. Merci beaucoup. Donc waa Sogon la, képp koo xam ne bëgg nga liggéey ak Sogon, mën nga leen contacter, mu ngi noonu, dame de fer. Donc yeneen pub yi dinaa ñëwaat ci yéen ci kanam tuuti incha allah rabbi. Fulani, da nga bëggoon participer ci mbir mi?
Waaw kay.
Bisimilah.
Man daal Kali, fu ma nekk nii dama jommi en fait, dama jommi puisque yow Ali, nan nga mënee tiim sa yaay wala yónni sa yaay ay audio di ko saaga? Man foofu man affaire sa xaalis beeg yëpp, man loolu sax daf ma dépassé. Mais man nit xale nga tiim sa yaay di ko saaga, yow amoo ci benn rusukaay, du dara, nga ñëw toog fii duul say kii mooy duul katu mbarakata ak sa jë bi ak sa bopp bu rëy bi di mel na terrain xandaalu nii. Kii yow gis nga Kali kii nii, ah, tànk bi nee na dafa new korte lañ ko war a sànni ba mu réglé. Xale yu mel nii ñoom ñooy waste of sperm, puisque ñii jaruñu sax jur. Barki Yàlla, tiim sa yaay nii di ko saaga, man loolu au fait moo ma choqué. Nga war a toog fii di duul sa duul yu rëy yi. Démb man li may toog yëpp maa ngi toog ni xalaat man nan la nit mënee abandonné doomam. Ndeket yow li ngay wax yëpp ay duuli kese kese kese. Léegi yow ñeneen ñi innocent ñi ñëw fii di bëgg ñu ketal leen, nan lañ leen di ketale? Kali, prochainement bu fi nit ñëwee di wut ndimbal, il faut ñu investigate affaire bi ba xam ndax lii dëgg la wala du dëgg, puisque nit ñi seen xaalis yi duñ koy liggéey, ah, foruñu seen xaalis yi. Xaalis yi duñ koy liggéey, di xëy di liggéey, di def ay deux job, di liggéey pour may leen xaalis. Ngeen di toog ngay duul sa duul yooyu, sa gémmiñ bi di mel na lu ma mën a bëggu la kii duul katu mbarakata bi ak sa tuñ bi ak sa bopp bi di mel na terrain xandaalu, mën a duul ba bëgg a dee. Xale de 2021 nga ni yow da ngay yow Kali, dinaa la GP karité ndax sa ndong li moom il faut nga maase ko. Man maa ngi dawal, man li may dawal xaw ma ci dara ndax xol buy baax. Tu t'imagines un enfant, xale bu juddoogul, ñoo fekk say maamaati maam toog fii nga ñuy dóor dóor yu rëy yi. Non, man ni Kali nag tim bi daanu nañ de, dëgg neexul. Man moom bu ma eggee léegi damay maase sama yaram ci karité. Wax dëgg lii moom gàcce intercontinental. Ewo Kali yela mi Jippim.
Non. Man kay wax naa ko ba ñuy door, nee naa ko waa kër gi yëpp ñun ñëpp xalam wax dëgg fa Yàlla, parce que démb gisuma ku fi yëg nga am bat science bu ndaw, parce que cas bi ñu ko tourné théâtre bi, gisuma ku fi yëg démb rek ne Kali il faut faire attention, déglu leen yaay bi wala papa.
Kali man sama rakku yaay ma sama rakku yaay, xoolal Kali, sama
Mr Kali.
Waaw yow mi suuf s'il vous plaît Micro bi tëj ko ba après
rakku yaay laa woo. Sama rakku yaay laa woo di ko wax kaa bi, di ko wax nan la nit mu ree jur doom di ko abandonné. Ndekete yoo Aliou ay duulkatu mbarak. Ay Aliou, bu luñ suñ sa àq dinañu ñu suñu àq dina ko dal.
Yàlla baax na.
Ah.
Jërëjëf.
Ok. Bye.
Jama Noir, ubbi sa micro. Merci Fulani, yaa ngi ci yoon bi parce que Jama Noir, bisimilah.
Kali, maa ngi ziar bu baax a baax.
Dolli suyaar bu wér.
Démb dañ fi yéeg ànd ak xol bu naqari. Wax fi lu nekk papay xale bi ak tantaam. Moom nag bàkkaarloo nañu te doomu jullit du tooñ. Mënoon naa ñëw wax fi li mu bëgg a wax wala mu ñaan directement rek, moo gën mu ñëw bàkkaarloo nit ñi, wax fi ay papam wax ju ñaaw ne xamul yaayam, xamul dara. Nit ñi ku nekk waxee dënn, ku ne xol nga doon waxee. Lu waay am jox ko. Sama 1000 francs nag na ma ko fay riba saako deret saako dëtt. Boo ko lekkee Yàlla sa biir bi daw, Yàlla sa yaay am doomu jaan, boo tëddee bu guddi mu lay màtt. Sama xol bi tàngal nga ko, barki alxuraanu karim. Ak sénégalais nag dina la dal, dangay ñaan Yàlla tànk buy metti, lu raw tànk buy metti di nga ko am. Boo xamoon lu si lekk ak barki alxuraanu karim, boo xamoon lu si lekk ak soo xamoon li si tàngal nga sama xol bi, Yàlla la sama àq dal. Maa ngi wàcc.
D'accord, jërëjëf Béat Grand Laay, bisimilah.
Waa Kaliphone, maa ngi lay ziar bu baax.
Bisimilah.
Mais jàmbaar jàmbaar, ñun tey moom dañoo xalangu ba mais nag Kali, gis nga démb waa ji mooy fu muy naanee, fu mu noonu, fu muy maanaam waa ji ay duulam da ko harmoniser, mais am na fu muy naan ah ba ñu demee si brigade ba ah sama papa lu mu toll ak nii police brigade naa ko noo bul dóor kii patati patata. Foofu sama xel ñaaw na, mais xam nga bëgguma wax ñu ne noo grand laay.
Bu legg foofu nag, harmoniser lan nga bëgg a wax tay ska bi rek. Démb sama xel ñaaw na, bul nekk magum xamoon naa ko, da ngay nekk magum waxoon naa ko.
Waaw, mais xam nga
Waaw kay, bul dugg foofu, bul dugg foofu, bul ne démb sama xel ñaaw na. Nangu la ci team bi nga bokk, door nañ la, door nañ ñu, sama xel ñaaw na. Sa xel bu ñaawoon di nga toog fii ne Kali est-ce que wóor na Kali? Non, bul dugg foofu, ñëwal si kaa bi. Ok, nañ nangu rek booy bi def nañu ko, parce que lu ñu si dugal ñun ñëpp xolu yërmande rek lañ jiital.
Waaw, mais loolu la
Waaye xale bu ndaw xam nga ne mënuñoo nax, mais suñu xol moo ñuy tooñ.
Suñu xol, waaw.
Lii nag day tax après nit ñi di dëgër xol, di woo xol. Da ngay am réalité juste bu dëgër bu dëggu, duñ la wóolu.
Waaw, léegi boo Kali, léegi prochaine fois nañu xool lu ñuy def rek.
Yàlla baax na.
Attention quoi.
Gisoo ki ma woo léegi di ma yónnee ay néeg bu lakk ak ay kenn xamul te lu dëggu la ci moom, mais gis nga ni ma ko tontoo.
Waaw, da ngay tiit Da ngay def Confiance waa gëj jaarama.
Waaw kay. Yàlla baax na. Jërëjëf Béatrice, bisimilah.
Tonton Kali.
Naam.
Guerre bu ne guerre nga ko fi ndeysaan jàppalu, waaye tey ku xool sa kanam xam ne oh.
Ah. Non, c'est-à-dire démb ni ma jële woon cas bi, benn instant maa ngi summi sama lunette, am ku dugg naan Kali ana sa verre yi, ma ne ko waaye doo may sama jàmm ci ay verre. Parce que boobu xam nga, parce que xam nga nit mënul toog ne Amérique sa papa nekk am alal di la sàggane, ça fait mal, parce que doom xam nga dafa sax si xol, ndeke boobu papa ji def na lu ne, jàppale na, c'était juste ça.
En tout cas yéen waa team bi bay boo ngeen toog rek le balaa muy pare live dina récupérer kenn ba sotti ko colère am bi moom bu leen leere rek muy seen jàmm.
Ah, nañ nekk nit rek de Nañ nekk nit rek fu mu ne nii moom.
Waaye man tonton Kali, li ma bëggoon a xam mooy tante jëm la envoyé.
Waaw. Waaw.
Ndax dama bëgg a xam ndax yaayam la bëggoon moom ñu taf ko saaga ko wala lan la ci jëloon noonu, ndax est-ce que kooku tante ji la wala yaayam?
Daa bëggoon ñu taf tante ji saaga ko, taf papa ji saaga ko. Heureusement yónnee woon na ma photo papa ji ak tante yépp, papa ji nekk ak njaboot geeg téye xale yeeg tante jeegi nii may gis ak abaayam lépp a ngi ci sama téléphone.
Ah mais du yaay ji Du yaay ji rek.
Non, du yaay ji, tante ji la.
Ah alhamdulilah, dama yaakaaroon dala envoyé photo yaay pour ñu taf yaay ji noonu mu ni mooy tantaam.
Yónneewul photo yaay ji. Non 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 non, du tout.
Ah ba bi muy tëj de moom nee woon na wax dëgg Yàlla li ko gën a neex ci lépp mooy conseil yi, jël na conseil, xëy na jàpp na conseil.
Waaye ma ne la ba mu paree booy bi di ñaan tonton jërëjëf kontaan naa, mais gis nga, est-ce que gis nga Yàlla nu mu ma dimbalee le fait que ma yónnee ko xaalis bi ba ma koy wéef, dama ko ni waxal devant tout le monde, mu ne bàyyil ba ñu wàcc.
Bi nga ne ko joxeel numéro bi. Waaw.
Mais ba mu ko yónnee ba mu am 15 minutes, sëñ Pape Mbaye nekk si beneen sujet, dama koy yëgal, ma ne ko sëñ Pape may ma tuuti, sëñ Pape tëj micro, ma ne ko booy waxal devant tout le monde que jox naa la. Booy bi ne wallaay jox na ma 165 000 ak 300 000 ak devant tout le monde, parce que booy bi mënoon a xëy suba dem beneen live ne gis ngeen Kaliphone, boo gisee mu demaat jëli sam papa, c'est parce que xaalis bi joxuma ko, ma ne ko dinaa la boole mu kii. Après bu ko defee nag nit ñi gëm ko, loo andi nit ñi dañu ne du dëgg. Heureusement. Man lu ma def xam naa ko, lu ma def xam naa ko.
Heureusement kay. Vraiment foofu sax insisté nga ci numéro bi.
Te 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 foofu doyuma de, billahi ba ma ko envoyé dama capture envoyé denc ko. Boo duggee sama fi may dencee, boo duggee fi ngay dencee image kii masqué, xoola fii laa ko dugal denc ko masqué, nga xam ne foofu sama kanam moo koy ubbi. Lu ma masqué loo xam ne fii ak 1000 ans bu ma ko soxlaa génnewaat ko, fii laa koy denc. Xam nga léegi da ngay supprimer, mais masqué gis nga ko, fii laa ko dugal, gis nga masqué, gis nga message yi ak capture yi, dama ko denc masqué fii ak 1000 ans, fii nga koy bàyyi du dëñ mukk. Gis nga ko, ma xool numéro bi ma ko yónnee Wave bi, ñaari capture ak sunu audio yépp a ngi ni, gisoo heure yi, pour fii ak 1000 ans bu génnoon ne Kali musuma envoyé, ma woon Sénégalais yépp ne numéro téléphone yi laa ko envoyé. Premier numéro bi maa ngi koy ne 165 000, deuxième numéro bi 300 000, preuve rek. Jamono jii ñu toll moom bul wóolu ba ne ah jox nga ko rek nga dem, da ngay des ak preuve pour fii ak 1000 ans. Mais Yàlla baax na, eggali waaw.
Heureusement. En tout cas daal moom man bi nga ko laajee numéro beeg yooyu mu ne jël ko ci suuf, bi nga waxee moom 500 000 moom man foofu siisu naa vraiment, ndax xaaruma woon lool. Yaay naan weer bu sori pour man ay 160 000 ak yooyu, nga ni 500 yow tamit tonto Kali kenn da laa rawul, daan nga jël sax parfois di séddale di wàññeek, waaye 500 yi moom man foofu xawoon naa siisu moom vraiment moom. Mais nag na jël Yàlla jox ko, sarax la rek, nañ wërale suñu bopp ñun ñëpp mu fanq suñu musiba.
D'accord. Am na solo, jërëjëf.
Ok, merci.
Merci Béatrice. Anthony, ubbi sa micro. Anthony Man, Anthony Man. Henriette, ubbi sa micro.
Allo Kali.
Waaw, bisimilah.
Kali, ñu ngi siyaar wér waay, maa ngi jégalu ah. Ma nekkoon moo bëri bruit, ma doon échappé.
Dooli ziar.
Ça va bien, naka mu?
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi si jàmm baax a baax a baax. Bon, man Man cas bi maa ngi koy dégg, maa lay dégg ngay kii quoi, ngeen koy expliquer quoi.
Bisimilah.
Mais Kali, maa ngi dégg gars yi naan da nga daanu. Non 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 non, daanu wu leen, moom moo daanu. Moom mi def loolu moom moo daanu. Yéen vous avez bien fait, yéen da ngeen doon def lu baax. Léegi moom li mu def, cela ne vous concerne nullement. C'est seulement nag bon ay jullit ngeen, parce que maa leen di dégg ngeen naan yal nañu ñi papaam ak yaayam yal nañu baal, loolu c'est bien. Yàlla intention lay fay, du fay loolu. Mais moom moo ëpp problème. Dina dafay jeex fii, dara new fii. Et le jugement dernier foofu lay neexee, te ñu bëri dañu négliger côté boobu noonu. Te Yàlla sax léegi dafa xaaratul le jugement dernier, fii la la koy wën. Donc man je t'encourage Kaliphone, parce que gis naa de bons gestes yi ngay def.
Li ngay dimbale ci social, di dimbale nit ñi, di kii, loolu aussi tamit bu mu la tax a découragé ci dara. Mais juste pour te rappeler que ne daanuwuloo. Non, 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 ñi fi def seen xaalis yëpp daanuwuñu, moom moo daanu, parce que moom moo ñëw weer papam, weer yaayam.
Réseau bi day daw, dafa mel ni mu ngi Amérique di dawal. Ok, dinañ ñëwante waat. Henriette, bismillah.
Alors que loolu yëpp C'était archi faux. Yéen, vous avez bien fait, yéen. Ok.
Sa réseau bi day xaw a daw, frère. Merci beaucoup. Henriette, Henriette, ubbi sa micro. Donc moom dafa mel ni dafa nekk di dawal. Henriette, yow it ñu wàccee la, temps amul. Ah, Aïda Malick, ubbi sa micro. Aïda Malick, ubbi sa micro. Suzanne Laye, ubbi sa micro. Suzanne Laye, ubbi sa micro. Suzanne Laye, ubbi sa micro. Amichou Kaliphone récap, aw ma jot bi de, 2 heures du matin ma toog fi di récap, aw ma jot bi, dama am beneen cas, nga toog xaar boobu. Bido Taal, ubbi sa micro. Bido, Bido, ubbi sa micro. Mais c'est quoi votre problème avec pour ngeen ubbi seen micro? Bu ngeen yégee mun leen sax ubbi seen micro. Bref, on passe. Ok, léegi ce qu'on va faire mooy damay ñëw jàll ci cas bi parce que il fait tard, il est 2 heures du matin, pour nar a ñëw ci beneen cas bi parce que kooku ngi xaar. Ok, est-ce que du ci live bi? Non, du ci live bi de, dañuy dugg rek, xamuñ sax nu ñuy ubbee micro. C'est mon compte Djibril. Djibril, maa ngi lay nuyu. Bon, sa compte waa après bu dee da nga participer. Kali jël ma après parce que là on passe, commencé nañ live de 23 heures, il est 2 heures du matin, wax nañ ci 3 heures de temps, dafa am beneen ah bu ñu war a ñëw. Mais de toute façon, Aliou, sa papa bi nga bëggoon taqal ak sa tante si penc mi, ñoom ëpp nañ la bopp. Gars yi sànq ba léegi maa ngi nangu nag, man ko daanu nañ, daanu nañu, mais dama yaakaar ni rek boo gisee li dal ñu, xol bu rafet rek la ñu jiital, parce que nit mënoon nañu wax problème am, ñu déglu ko, ñu ne ko xaaral. Boobaa day mel ni non assistance à une personne en danger, parce que dama jàppoon ni que dafa nekk en danger, parce que dafa ma ne tànkam bi dafa newi, dafa sonn, mu jommi di jooy. Ku mel noonu bu la waxee problème am, nga mën a ñëw am panel pour ñëw taxaw ko, nga koy xaarloo ëllëg ci biir lu ko ci fekk am nga ci part de responsabilité. Loolu kese la. Te it liñ ko jox du dara, 100 000 du xaalis, te du benn nit a ko génne. Ñii dañoo laal 1000 francs, ñii laal 300 francs, ñii laal 400. Heureusement da nga tombek weer bu sori, mënoon na fi tombek weer bu dee ñëpp am xaalis. Ñu bari dañoo jënd ay cadeau de Noël, amuñu xaalis, mu doon ci yow million, 2 millions, foofu la doon gën a métti. 500 000 boo si jëlee 3 mois rek fay ko néeg, chaque weer nga fay, fii ak 4 mois di nga ne ana 500 millions. Te comme da nga doon dugg si TikTok yi di jël ay numéro service commercial di leen di woo di jooy, loolu rek côté boobu tëju na. Yéen ñi nekk si TikTok bi yëpp di live, ak yéen ñi yor place, ak yéen ñi yor magasin, bépp numéro muy moom wala keneen ku mënti doon jékki-jékki di leen woo di leen di jooy, ne leen ko maa ngi fàttaliku kaaba ca Kalifam, sëñ bi baal ñu ko ba beneen. Beneen bi it, képp ku amoon pour dëkk ak yow ci koñ bi yërëmoon la, parce que li nga ñëw fen fii xëy na fenoon nga ko ay dëkkandoo, ba bu ñu yeqee añ sax jékki-jékki naan bu leen fàtte yeqal Alioune, ñooñu à partir de suba yaakaar naa ni dootuñu yàq añ jox la. Parce que xam nga Sénégal daf bëri yërmande. Am na ñoo xam ne di nga ñëw dëkk ak ñoom koñ, nga expliquer leen cas bi, nga ne leen sama papa mu ngi Amérique pati pata, fekk ñooñu amuñu xaalis buñ la jox, mais am nañu chaque jour bu ñu yeqee ceeb yàq ci bool bu ndaw ne lii dencal leen ko Alioune, wala ana Mamadou yóbbu la la Alioune, wala wool Alioune añ. Kon sa bopp nga yàqal ba léegi. Beneen bi it, taf nañ la fii ci internet, te àdduna ba mu commencé ba léegi mosuñu la taf ci internet. Yàgg nañ la tëj, xëy na say Nit yu bari xamuñu woon ne tëj nañ la, xamuñu woon bêtises yi nga nekkee, sa sutura xaawee na ko. Ndax lan? Mooy li ma la wax, da nga bëggoon troxal sa papa, bëggoon troxal sa yaay, bëggoon troxal sa tante. Ñooñu ñoo la ëpp bopp, parce que ba ñuy juddoo juddoo, ba ñuy liggéey liggéeyu. Yow yaay nit ku bon ki, yaay nit ku yées ki. Sa papa, gis nga passeport sax yónnee na ma ko, bu la toppatoowuloon du la defaral passeport. Sa papa doomam yépp yóbbu na leen bitim réew, Amérique gee mu nekk. Mu ngi may expliquer sànq ba mu la dugalee këyit pour defaral la, erreur bi ci sa yaay la woon. Loolu moo tax sa këyit mujjut antu, parce que daa am lu mu waroon changer virgule. Sa yaay jamono yooyu am lu ko tënkoon, changer wu ko, mais sa papa amoon na yéene ba dugal ci xaalisam pour nga tukki. Kon kooku boo ñëwee tey bëgg ko fay paaka ginnaaw, yow rek yaay nekk ci jafe-jafe, parce que man sa papa xaw ma ko, lekk ma un euro. Mais démb ba nga ne andi photom nga taf ko, li taxoon tafuma ko, xëy na lii laa sentiroon. Te pourtant sa papa kilifa la. Sànq ba ñu waxee, wax na ma koy soxnaam, wax na ma famille bu mu bokk, wax na ma moom si boppam ban famille la bokk, wax na ma immeuble bi ko Yàlla dimbali mu tabax ko, loué ko ay nit ci biir Sénégal ak leneen ak leneen. Kon doom bu xëy liggéey ci Amérique, ñàkk sonn.